Ak Kër Ndanane TV. Waaw, Tata Coura, li nga sañ nag.
Kontaan nga.
Tey moom segg rek nga ma jox.
Dégg mu naa ma seng tama yaayam.
Non mais Tata Coura.
Nga naan seng.
Billahi defal tur cëm. Barke waa eh.
Est-ce que yow gis nga sa yaay bu baax? Gis nga sa goro? Est-ce que gis nga mu baax?
Mais Tata Coura, tey da ngaa nar a toj bés bi.
Mais tey damay toj bés bi. Xam nga ni man maay Coura Wally, te man ku Wally bëgg dama lay bëgg, te Bass dafa bëgg Wally Seck.
Jeex na. Basa ngi wàcc, àdduna bi tukki.
Bass Thioung nekk na xale bu baax, xale bu yëngal nag, macha Allah, sama xaale xëy na Yàlla lafal ko cat ah.
Jeex na. Kii sama goro la, sama yaay la.
Loolu am
ah waaw, Ndanane TV kontaan naa de.
Mais yow Adamo, danga maa laaj.
Waaw.
Man dama laa bëgg a laaj. Mais yow Adamo, lan moo tax nga baax?
Waaw, non, yow yaa ma gën. Xam nga ñun dañoo nekk ay faramarin, te ku ñu xam-xamee ñoo ko Waly, te Waly xam nga ne bonul, xol bu rafet la yor.
Te damaa bëgg boo koy wax nga jàkkaarloo caméra
Waaw, Waly bonul, xol bu rafet la yor. Léegi nag ñun yi ànd ak moom dañoo war a yor ay xol yu rafet.
Ku yëngal.
Mooy yëngal àdduna bi.
Barke Serigne Touba, yaay càmmiñu kan?
Kenn du moom. Yaay kooku sama yaay la, kooku du ma yaay.
Waa léegi maa ngi nuyu nag waa Ndanane TV. Taxaw ak Adamo, ku ne xam na ko. Gis nga bu ko gisee nii, nit ku simple, ku modeste, ku amul benn problème.
Yow tamit kenn gënu laa
ku baax, wax dëgg Yàlla.
Still.
Ku amul benn problème.
Kër Rasul.
Xale yi nag dañ koy daw rek, waaye li muy def yépp, ah, nañ ko bàyyi xel, parce que du neex nag, mais nag day yar, dëgg neexul. Te xale yépp léegi nag yaru nañu, ndax léeg-léeg su ma nee Adamo rek ñu ne yii yaay déw ma de mii dama ragal.
Kenn du yow.